Nga xamante ne foofu ci sa ñàkk yërmande, ci sa une mauvaise politique, tax na ba 80 personnes, am na ñuy wax ni 500 personnes dee nañu ci. Donc bienvenue ci réew boobu, bienvenue ci réew bi nga xamante ne ay junniy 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 nit emprisonné nañu leen, ba ñenn ñi jëlee ci ay feebar, ba ñenn ñi ñàkk nañ seen bakkan. Yàlla nañ ci Yàlla yërëm. Emprisonnement yi jarul ñu cherche exemple. Kii ma toogal nii ci la bokk, muy Yaya mi jiite leen ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci au niveau de Rufisque. Di ko wax léegi ci suñu invité boobu ba tey nekk bienvenue ci réew bi nga xamante ne da nga jëloon économie woom jaay ko occidentaux yi. Suñu limee les ICS rek, suma confrère mu ngi koy wax léegi, les ICS, les industries chimiques du Sénégal, presque mun nañ ne avec le président Ousmane Sonko, ça a été nationalisé à 100%. Ça a été nationalisé par Ousmane Sonko à 100%. Léegi talay la ñu delluwaat, 30% lañ ciy amaat ni. Voilà, c'est ça. Donc Macky est venu avec ses idées. Macky est venu avec ses idées, idées ya nga xamante ne elles amèneront nulle part le Sénégal, parce que moom la fi nekk di doxalee pendant 12 ans, génnewul Sénégal ci situation yi ñu nekk, promettre un avenir radieux, ba Pastef xeex ak moom ba tollu fii. Léegi pro Pastef, benn booyu Pastef bii nga xamante ne si tey ji mu nekk ci palais bi, moom la war a ñëw nar a lëkkaloo waat. Man de, man su ma xoolee président Diomaye ni mu ñu reculer loo li ñu amoon ci lu bëri ci ay acquis, mu reculer loo ñu ci rek, dama naan lii est-ce que jaroon na ko sax? Waaye ah kay, jar na ko, ndax njëlbeen gu metti rek ak jàpp ndalañ ca kanam. Boo xoolee l'islam tey, ku mu neex julli, ku mu neex nodd, waaye gis nga toll na jamono yoo xamante ne kuy nodd da ngay dugg ci nekk. Te Yàlla dafay wax ni, Wolof Njaay day wax ni Yàlla ku mu narul fay rek du la liggéeyloo. Voilà, ku li xaalim bu la narul fay du la liggéeyloo. Te nekkul loxo yëpp yi ñoo sell, nekkul loxo yëpp ñoo war a bokk ci lii tabax Sénégal. Am na ña nga xamante ne Yàlla dogal na waruñu bokk ci ñiy defar Sénégal, mooy ñi nga xamante ne jàpp naa ne ñoom ñoo fi nekk. Donc ñoom nañ leen tegee côté rek, di wax ne ni ko Wolof di waxee, lu taw xam rek dafa yàggul, te le temps est le meilleur juge. Ku ne xam na ne doole moom mën dëgg, waaye dëgg nag mooy mujjee. Tey Pastef est seul contre tous. Di rafetlu bu baax émission bi, ndax invité yi muy Sidi Dabakh, muy Yaya mii, man maa leen tànn, te tànn bi ma leen tànn nekkul hasard. Ku ne xam na ni Pastef, waxuma sax ñi ñu invité, waxuma Tëngéej, Pastef, tout le monde sait que c'est la crème de la crème. Pastef, c'est le parti des bonnes têtes. Ñi jàng ay bonnes têtes lañ, ñi jàngul, ku ci nekk métier ba nga nekk yaa ci mën keneen ku dul yow. Kon bu ñu leen tànnee indi leen fii, seen taxawaay moo tax, seen engagement mooy tax. Vraiment di leen sant bu baax, di leen wax ni fii seen kër la. Ah, yéen tamit ay relais ngeen. Tey jii mën ngeen gis ko bokk ci seen cellule, ngeen gis taxawaayam, engagement am. Xëy na ñun sax amuñu linkam, waaye yow Sidi Dabakh nga ne ko kat pour jaajëfal la, pour comment dirais-je, récompenser la, dinaa la booleeg waa Salam Digital, nga dem Rendez-vous des patriotes. Loolu may nañ leen ko ci ñun, waaye tamit may nañ leen Sidi Dabakh, yéen ngeen toog gis ne kat vu la situation sur le plan local comme sur le plan national, war ngeen mën a communiquer ci Rendez-vous des patriotes. N'hésitez pas à nous appeler pour nous informer. Dinañ xool lu mu xat-xat-xat ñu mën leen programmer waat ngeen ñëw, parce que léeg-léeg urgence moo koy waral. Wolof day wax ne cin lu mu xat-xat bokk xorom. Yéen da ngeen a bokk ci ñi am solo ñi Pastef di tiitaroo Tëngéej, de même que monsieur Mané. Man de tey laa ko mus a gis.